Noonu te neewuñu ci diw def na nangam ak nangam ak nangam, ci Serigne Touba rek la am. Moo lay wane ni njabootam gépp benn lañu. Loolu moo lay indil tamit ni Serigne Touba amul nawle. Maa ngi gërëm suñu xarit bi ñuy wax Ahmed Khalifa Niass, maa ngi koy dégg mu koy wax démb ci télévision buñ ko invité woon. Waaye li mu wax moo am. Serigne Touba nañ ko ber, Yàlla moo ko ber.
Dëgg la.
Yàlla moo ber Serigne Touba, moo ko ber, ber goo xam ne gii ku ko berul it da ngay am gàcce. Ku ko berul na nga wóor ni amul benn xam-xam ci Yàlla.
Dëgg la.
Ku ko berul it na nga xam ne amul benn cër ci Yàlla. Yàlla nunguwul Serigne Touba ñu di ko wutal nawle.
Dëgg la.
Kon bon ñun ñëpp nañu tënku xam ni Serigne Touba, Ablaye, cadeau la bu Yàlla jox humanité, du sénégalais rek, du murit rek.
Waaw.
La ilaha illallah.
Ndax Serigne Touba ba muy ñaan, ñaanalul Sénégal rek, ñaanul murit, irham jamiyal wara la wax.
Ay, dëgg la.
Jamiyal wara nag, ku ci génne sa bopp, yaa ci génne sa bopp, mais Serigne Touba génnewu ci kenn, ñëpp la ñaanal, ñëpp la bëggal jàmm.
Lay dëgg la.
Kon rawatina nag ñi nga xam ni ñooy waa der bu ñuul. Wax na ko, nee na sama bul xool sama der bi de ni der bu ñuul la ba nga bañ a ñëw jariñu ci man. Bul xool ni tamit man ci ñu ku mujj ki laa ba nga bañ a jariñu ci man, ndaxte Yàlla ngëneelam defu ko ci ñu jëkk ñi bàyyi ñu mujj ñi. Rawatina ñi nga xam ne nag ay sénégalais lañu. Sénégalais bu nekk da nga war a jël Serigne Touba def ko sa Serigne Touba bopp, xam ne patrimoine la boo xam ni sa wàll ngi ci. Moom moo waxaloon boppam ni ku Yàlla bind ku nekk sa njariñ a ngi ci sama loxo, boo ñëwee ma jox la ko, boo ñëwul nag yow ak caar.
Jërëjëf Faye, jërëjëf Faye.
Jërëjëf.
Jëwriñ, kontaan nañu, kontaan nañu, kontaan nañu bu baax Faye. Tubaarkalla, nee naay sax. Dégg nga.
Xanaa dañuy bàyyi rek sëñ Bichri mu wax ak moom.
Waaw, ñu bàyyi la nga waxanteeg Abdoulaye Diop Bichri, parce que ñoom Samba Diaw ak waaw Guy Masalikul Jinaan ñëpp ñu ngi toog di déglu. Ñu bàyyi la nga waxtaan tuuti ak Bichri. Bichri, waxtaanal ak moom.
Ñoom maa ngi leen di nuyu.
Ñu ngi lay ziar.
Di leen siyaare waa Masalikul Jinaan, waaye nag di seppi suñu sëriñ muy Cheikh Moustapha mu Cheikh Abdoul Khadir, muy suñu imaamu ratib.
Dëgg la.
Ñu koy séentu ci julli gi nga xam ne mooy julli korité, te moo ñu koy jiite.
At mu jot.
Di wax taalibe yépp nañu ñëw, te bu ñu ñëwee tamit ñu sàmmonteeg li nga xam ni rek mooy mesures yi nga xam ni état bi jër na ko pour ñu mën a julli ci jàmm.
Ñëpp daañu ko wuy si.
Ñaan Serigne Touba. Ñaan Serigne Touba mbas mi nga xam ni ñëw na ci àddina mu teggi ko.
Amiin, amiin.
Dañuy bàyyi sëñ Bichri mu.
Cheikh Mouhamadul Moustapha nag, xam ngeen ni mooy suñu inaam.
Dëgg la, waaw, mooy seen imaam.
Waaw, ku ñuy tudd nag di tudd Serigne, di tudd sëñ Abdou Khader, boo doonee imaam. Sa jaan wàcc.
Boo doonee imaam wàcc. Moom la sëñ Modou Abdou Khadir ne woon fu ma tàggu ma bàyyi ko, du dem fenn yàq derub yoon wi. Mooy sëñ Moussa Abdou Khadir. Léegi ñu bàyyi la ak Ablaye Diop Bichri.
Waaw, maa ngi nuyu tamit sëñ Fallou, di nuyu njabootuk sëñ Touba gi, waaye di beral nuyoo tamit Cheikh Mouhamadoul Bachir.
Dëgg la, dëgg la.
Xam nga yow sama digganteeg Cheikh Mouhamadoul Bachir, xam nga suñu diggante ak Masalikul Jinaan. Cheikh Mouhamadoul Bachir, li nga xam ne lii moom lay teewale yoonu murit ci jamono ji, ak ni mu koy defee ak ni mu ko mëne, fa tabarakallah, ñëpp war ko te du wonk. Loolu moo lay wane ni sëñ Abdou Khadir du nit ko ordinaire.
Jërëjëf, jërëjëf.
Kon ñu bàyyi ko ak sëñ Abdoulaye Diop Bichri.
Ñoo koy tudd di tudd sëñ Abdou Khadir rek, qualité moo nekk ci yow.
Sëñ bi, ñu ngi lay déglu.
Jërëjëf jëwriñ.
Maa ngi beral nuyoo nag particulièrement sama xarit Pape Diop, ndax man biir na ma ni xam naa ni sëñ Abdou Khadir rek la gëm.
Waaw, doomi sëñ Abdou Khadir de. Tubaarkalla, Ablaye, ñu bàyyi la nga laaj mbokk yi, dafa am loo ko bëgg a laaj Ablaye Diop Bichri.
Waaw jëwriñ, ñu ngi lay nuyu, di la ziyaara bu baax.
Ablaye, maa ngi lay fay, Diop.
Di la sant, di la gërëm, ndax bi ngay wax léegi Màkka, sunu yaram dafa daw.
Jërëjëf.
Yaa ma njëkk a yóbbu foofu ma aji Màkka.
Waaw.
Ah, yow nit ku baax nga koo xam ni doomi Baay Faal nga.
Jërëjëf.
Ndax yow sa wéejur lépp la jox Cheikh Ibra.
Waaw, jërëjëf.
Ngay jëmm joo xam ni yoonu murid yépp la ameel cant ak ngërëm. Di la ñaanal nga yàgg fi te wér.
Jërëjëf.
Te li ngay bëgg guddi ak bëccëg muy ngërëmu sëñ Touba, Yàlla na nga ko am ci biir ak biti.
Amiin yaa rabbal alamin.
Ndax sa dund gépp yow sëñ Touba ngay sàkk ngërëmam.
Ñu bokk ko.
Waaw, yow ñun jàngkat yeeg waxtaankat yëpp xam nañ ni cëslaay nga ci nun, ndax ñun ñëpp miraaran da ñuy woo ci sa biir kër.
Amiin, ñu bokk ko, amiin, ñu bokk ko.
Di togg ay xéewal, dina jox ay paas, dina teral ngir Serigne Touba mi nuy waxtaane ak di ko di jàng xasaayid yi. Yow benn xarit nga am, mooy ku bëgg Serigne Touba.
Jërëjëf.
Ñun ñëpp maase nañu nangul la ko, di la ñaanal. Bu ñu xoolee Masaalik gi rek, jullit yépp la seen xol sedd ci liggéey bii nga teel Sëñ Touba, rafetal ko ba mu rafet. Ak keroog bi ngay jébbale caabi yi, taxawaay bi nga ci joxe ak li nga génne ci alal lépp, wane ni yow sa lépp Sëñ Touba ko moom, ndax da ngaa dund ni li nga moom ak sa jëmm lépp ci moomeelu Sëñ Touba la. Télévision bi nga moom, da ngay faral di dugal sunu nopp di wax ni sama moomeel lépp Sëñ Touba ko moom. Kon yàlla na la sëriñ bi fay te taxawu la nga yàgg fi loolu te wér. Dégg nañ lool fay, jërëjëf.
Amiin.
Jërëjëf jëwriñ.
Amiin.
Kon Xam naa ni
jërëjëf, jërëjëf. Ablaye, yow it maa ngi lay ndokkeel bu baax. Dama ni la
Dañ koy bàyyi ak sëñ Akassa Samb.
Yow
tamit mu sànni ci kàddoom.
Waa sëñ Akassa itam, tubaarkàlla, daf la bëggoon.
Ah, xaw ma ni woon sëñ Akassa ngi foofu kat. Kooku nag mooy sama xarit.
Ah, mi ngi fi nag sëñ Xaadim.
Kooku moom sama xarit la, sama mbokk taalibe, sama xarit la.
Sëñ Xaadim Diop di sëtu Cheikh Sidi Baxtaar nee na kontaan na ci yow. Moom itam sëñ Xaadim mi ngi ànd ak noonu. Kon ñu bàyyi sëñ Akassa.
Jërëjëf.
Ki bëgg nuyu nit koo xamante ni ci noonu, xam nga jëmm baax na lool, waaye ruux mooy jëmm.
Dëgg la.
Waaye Alxaaji Mbàkke yu fay mi mooy ruux, sunu ruux ñun jàngkatu xasaayit yi nekk Ndakaaru féete ak moom.
Dëgg la, dëgg la.
Ñun jooyunu sëñ Tuubaa benn yoon ndax Alxaaji Mbàkke yu fay. Nee naa ko sa tur wi la ñu sëñ Tuubaa booleel, Ahmadu Mbàkke yu fay. Bi ñu sëñ Tuubaa di fay, Ahmadu Mbàkke yu fay la nu booleel. Waaye daf ñoo gën. Alxaaji Mbàkke yu fay daf noo gën, mag ñu jur nu, raw ñu, ëpp nu wërsëg, ëpp nu doole, ëpp ñum xel, ëpp ñu it xam-xam, ba noppi toog dem xaar. Day togg ñam bu bari, yàq ko, dënale, sukkandoo ak ñun. Barke sëñ Tuubaa Mbàkke, te ku ñibbi mu mere la. Dimbali ñu nag, ñun ñëpp laa wax, ñun ñëpp jànkati xasaay yi dëkk Ndakaaru gii ñoo tax, moom moo tax taxawaawuñ ci bureau yi ak magasin yi ak marché yi ak boutique yi di lambar lambar yi. Moom jëmmam ji moo tax. Xam nga lu tax sàkk àjjuma daf ñuy wax ni ñëw leen ci kër gi, ñu jàng xasaayitu sëñ Tuubaa, ma togg ñam, ñu lekk ba suur, ñu bernde. Kuy ñibbi mu dindi lim boo xamante ni mën na laa yor semaine boobu ba àjjuma ji dellu si, mu jox la ko nga dem ñibbi. Bu yàggul la lang di def xasaayit door, te xasaayit door boobu jublu ci dara pour feeñal lu dul feeñal jëmmi sëñ Tuubaa ak xasaayit sëñ Tuubaa yi ak ñu koy jàng, ñu teg leen place ak jox leen rang bi ñu war a am. Jënd ay oto yoo xamante ni 0 kilomètre la, jëndal ma ci man mii ma toog, jëndal ci sëñ Boussra Samb, jëndal ci sëñ Gana Mesere, jëndal ci sëñ Xaadim Gueye, jëndal ci sëñ Abdou Lahad Diouf ak ñoo xamante ne nii bëggul sax ñu ko wax. Man nag maa ci goo gis, maa ci joo gis rek ak ndof lay waral. Waaye man Alaaji Mbàkke yu fay, Yàllaa ma ko fayee. Barki sëñ Tuubaa Mbàkke.
Jërëjëf.
Bu yàggul la ma booleeg gorom bii ma tuddee émission bi, Papa Ali Gueye. Bi ñuy door ke ma leen moom laa tuddee émission bi. Moom mi moo ma booleeg moom. Ne ko dama bëgg nga woo ak saa ci sa kër.
Waaw, moom jàmbaar la. Na ngeen ko Na ngeen ko ñaanal bu baax a baax.
Teral ko. ngir jëmmi sëñ Tuubaa.
Waaw, Pape Ali daanu ko ñaanal bu baax a baax.
Keroog ba ma demee Alaaji Ablaye Mbaye kër Papa Ale.
Ñaanal leen ko bu baax ndax taalibe Serigne Touba la, taalibe Serigne Saliou la, te moom rek la gëm.
Fekk fa bàjjan doomam. Fekk fa bàjjan doomam, moom mii moom la ko may, doomam la ko may. Ma fekk fa bàjjan mu toggal ma cere joo xamante ni kenn musulaa wax ne mel. Barke sëñ Touba Mbakke. Ba noppi mun ma wutal kaala, ma may la ay million nga ëmb ko ci ñama àndaloon, ku ne million laa la may. Billaahi wallaahi wa taalaahi. Moo tax Alaaji Mbàkke yu fay dañu koy ñaanal Yàlla, Yàlla gërëm ko.
Amiin, amiin.
Ba liggéey bu mujj bii mu mujj liggéey muy Masaalikul Jinaan, ni jëmma mel la liggéeyee jumaa ji. Jukkoom ak jëmmam ak njàmbaaram ak fitam la liggéeyee jumaa ji. Ndax nit dana am xam-xam te du am fit.
Déet Ablaye, da ngay Dañ lay
Nit am fit te du am xam-xam. Waaye Alaaji Mbàkke yu fay dafa boole fit ak xam-xam ak njàmbaar ak gëm sëñ Tuba te boolewu ko ak dara. Dañuy ñaan suñu borom guddal fanam, wéral cëram, bàyyi ko fi.
Jërëjëf, jërëjëf.
Daf noo soutenir, daf noo dimbali, dañu jàppale.
Ñu bàyyi la Abdoulaye Seck mu nuyu la, jëwriñ.
Jërëjëf.
Abdoulaye Seck moom itam mu nuyoon teg yow, Abdoulaye.
Waaw.
Am sa
Jërëjëf. Waaw, jërëjëf Ablaye.
Man mii yaa ma yóbbu ma dem samay farat.
Yow moom foo toll ñu ngi lay ñaanal, ñu ngi lay ñaanal bu baax a baax, ndax man mii ak mouvement presse samay morom yu bëree bëri. Am ci ñun yéene bu rëy yoo xam ne foo toll ñu ngi lay ñaanal.
Macha Allah.
Kon nag yàlla nga dund dund bu barkeel bu dee ci barkeb Serigne Touba.
Amiin, amiin.
Kenn amul sa fay ci jànkati xasida yëpp, ni ko Serigne Akassa Samb wax. Ñëpp yow la ñuy waxtaane foo fu man di nekk.
Jërëjëf.
Buñ la bari la woon rek, wax dëgg Yàlla moom alhamdulilah la ñu wax.
Macha Allah.
Kon nag ñu ngi sant bu baax baax.
Jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf.
Waaye jëwriñ, ñi ngi lay sant. Ndax Bugaan bi ma waxee ma woo la jokkoo ak yow, da nga ma ne programme yi de bari na, waaye Bugaan lu mu bëgg ci man am ko. Sama télévision sax gars yi programme woon nañu, waaye delloo naa yëpp, maa ngi toog sama kër xaar la. Kon jëwriñ, ñi ngi lay gërëm, ñi ngi lay sant, ñi ngi lay ñaanal Yàlla. Incha Allah bi noonu nga ko waxee, sëñ Moussa am Cheikh Abdou Khadir moo fii ñëw jiite julli gi. Waaye li nga ci waxee, ñu sàmmoonteeg li dogal yi, waaye ñëpp ñëw nag jàkkaarloog moom, teg ko bëtam te ñaan loo ko ci mbas mi, moom sëñ Moussa Mbacké Cheikh Abdou Khadir. Kon jëwriñ, ñi ngi lay sant, ñi ngi lay gërëm. Nen ne tubaarkàlla, loolu la ñu amoon ak jëwriñ. Gis nga moom ni mu mel sëñ Abdou Khadir rek la mel Serigne Saliou, noonu la mel tubaarkàlla ci yoonu murit yëpp.
Donc jëwriñ Mathieu Faye, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax, di ko ziar, di ko delloo ziar. Donc ñu ngi lay remercier bu baax a baax, jëwriñ. Ci noonu laata may ñëw.
Jërëjëf.
Waaw.
Incha Allah.
Jërëjëf. Kon jëwriñ, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax.
Jërëjëf, jërë ngeen jëf yéen ñëpp. Maa ngi sant Bougane, di ko remercier bu baax. Jërëjëf.
Macha Allah, merci. Ba may ñëwaat ci Père Lam, suñu papa Lam, damay bàyyi Akassa moom tamit mu am lum ñu baaxee. Sëñ bi, ñu ngi lay déglu.
Jasaaka yaa xillu Ibrahima mawlaaka.
Dëgg la de.
Xaran jasa wa muna daaray kaawlaaka. Jasaaka yaa xillu Ibrahima mawlaaka xaran jasa wal muna daaray kaawlaaka. Fahlam bi annaka indi zuridan abadan wa zaaka ribuka fi dunya, fi dunya wa uxraaka. Fadum ala siddiqi wal ixlaas mutanidan fi sirri wal jahri kay tanmo, kay tanmo.